Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsaanin wa imaanin ila yawmi ddin. Amma ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi bal ak ñëpp, di bal ak ñëpp, di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala boolu ñu jéggal te nangu suñu jaamu Yàlla, te jéggal na suñu bakkaar yépp, barke alxuraanu karim. Mu mel ni mbokk yi, ñu ngi ci weeru tedd, di weeru màgg, di weeru yiw, di weeru barke, di sahru Ramadan al mubarak, di weer wi nga xam ne suñu boroom moo ko baaxe xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, weer wi de weer wu màgg la woo xam ne ni suñu boroom tabaraka wa taala moo ñu sant jaamu Yàlla gii ñu koy taxawee, mooy weeru koor ñu koy taxawee. Mbokk yi, weeru koor di weer boo xam ne nii weeru njëggal la, weeru yërmande la, weeru goral ci sawara la. Kon mbokk yi, loolu suñ boroom ci màggaayam rek ak mbaaxam ci la ko baaxe xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndax suñ boroom kat moo wax ne moo farataal ci ñun ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, moo farataal ci ñun ñu weer weeru koor comme ni nga xam ne noonu la ko farataale woon ci ñi nga xam ne ñoo jiitu woon. Ndax lan? Ndax ñu am ragal Yàlla, ñu am taqwa. Moo tax borom bi na: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaquun. Sadaqallahu alazim. Ay boobu suñu borom moo ne: yéen ñi gëm Yàlla, maa farataal ci yéen koor comme ni nga xam noonu laa ko farataale woon ci ñeneen jiite woon. Ndax lan? Nga am taqwa. Gis na kon mbokk yi, weeru koor day tax ñu am taqwa, day tax ñu ragal Yàlla. Te mbokk yi, ragal Yàlla kat mooy li nga xam ne képp ku ko Yàlla baaxee rek taxe nga àddina, taxe alaaxira. Te weeru koor bokk na ci li ko tax a jóg mooy ñu am taqwa, ragal borom bi tabaraka wa taala. Kon mbokk yi, ñu ngi ci weeru mag, di weeru koor, di weer alxuraanu karim. Weeru koor moom doon na sëkk ak màggaayam rek ñu ne ci alxuraanu karim wàcc. Alxuraanu karim di wax ju tedd jooju, wax ju màgg jooju, ci weer wi la wàcc. Kon loolu doon na sëkk rek bu ñu doon xam ne weeru koor màggaay ak ngëneelam, doon na sëkk rek ñu ne weeru koor ci la alxuraanu karim wàcc. Te alxuraan mooy téere bi nga xam ne moo ñëw defar suñu tey, defar suñu ëllëg. Min nag mbokk yi, sàkkoon nañ ci ñun ñu ñëw ànd ci lenn ci mbindi Seexul Xadiim. Ñun nag ñu tànn comme kaaba weer wi ci la alxuraanu karim wàcc, ñu tànn lenn li nga xam ne Seexul Xadiim bind na ko ci weer wi, jëmale ko ci alxuraanu karim. Te mbokk yi, wax naan alxuraan mooy téere bi nga xam ne mooy defar suñu tey, defar suñu ëllëg. Moo tax ñu bëgg ànd ak lenn ci xasida Seexul Xadiim yi nga xam ne wax na ko ci alxuraanu karim, te ko ci tagg, te ko ci bakk. Kenn ku ne xam ne na Sëriñ Tuubaa moom alxuraan am na fu mu ko tegoon, tegoon na ko fu kowe kowe, tegoon na ko fu màgg màgg. Te loolu ci firnde bu ñu nee ba ci kanam ay firnde dana ci ñëw leer nañ, yoo xam ne ni Seexul Xadiim ku fonkoon alxuraanu karim la, ku ko bëggoon la, ku ko warmaaloon la, koo xam ne dundam gépp da koo jeexal ci alxuraanu karim. Xam na Sëriñ Tuubaa wayam yépp daanaka génnut gannaaw tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak alxuraanu karim. Daanaka ay wayam yépp Gannaaw bi mi kañe borom bi di ko tagg, yi ci ëpp tagg yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la ak alquranul karim. Kon mbokk yi, moo tax ñu bëgg ànd ak yéen ci ay bayit yoo xam ne ni Sëriñ Tuubaa wax na ko ci alquranu karim, doon téere bi nga xam ne mooy téere bu màgg, bàyyi ko ci ko màgg, bàyyi ko ci ko tedd, téere bu tedd bàyyi ko ci ko tedd, ñëw ci ko tedd. Bal huwa quraanun majid. Kon mbokk yi, téere boobu mooy téere bi nga xam ne téere bu mat a sonne la, téere bu mat a gëstu la, téere bu mat a xam la. Ndax mbokk yi kat, alquraanu karim képp ku ko jàpp danga raw fii raw fële. Ndax suñu réew mi boo gisee suñu mag ñu baax ñi ñuy nga xam ne kenn du leen fàtte ba mukk, li ko waral mooy alxuraan lañ jëloon jàpp ko muy seen lépp. Moo tax seen tur du fi jug ba faw du fi jug, te lépp alxuraan moo leen ko may. Moo tax Sëriñ Tuubaa bokkoon na ci ñooñu nga xam ne alxuraan moo nekkoon ak dundam, moo nekkoon léppam. Ba koo xam ne nii wax nañ ne boo demee néegam lal ya fa nekk daw ca toog, daw ca tëdd, ay kaamil alxuraan laan di teg ca kaw lal yi di ko parfoo, di wax naan: yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xablu kunta tabibi wa kunta xablu tabibi. Di ko bakk di wax naan: yow téere bi Yàlla bu tedd bii, yaay sama soppee, yaay sama xarit. Kon mbokk yi, loolu de lu rëy rëy la. Jël téere alxuraan bi daan jël teg ci kaw ay lal, di jël parfum di ca sotti, di ko kañ, di ko bakk, di ko tagg. Kon mbokk yi, loolu doon na sëkk rek ci ak bëgg. Mbokk yi, ba tey bokk na ci bëggam alxuraan ak fonkam alxuraan. Sëriñ Tuubaa de daana wax ne bépp ndaw bu mën alxuraan, bépp ndaw loo xam ne mën na alxuraan, ku xam sikkam bu ma ko wax, man xamoo sikkam. Bépp ndaw boo xam ne ni Yàlla dogal na nga wattu alxuraanu karim, Sëriñ Tuubaa nee na kooku bu ma kenn wax sikkam, ku ko amul sikk. Loolu lépp rek di wane bëggum bëgg téere bi. Nga xam ne alxuraan boo ko mësaan mokkal moom dootu xam yow yaay kan, maanaam doo dugg ci sa jëmm, maanaam li mu gis ci yow rek mooy alxuraan la gis ci yow, ak koo mën ak loo mën a defee yow xool sa jëmm ji, mais li mu xool ci yow rek mooy alxuraan dina ci yow. Kon mbokk yi, kooku bëgg na alxuraan trop. Moo tax mu ne: xiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi sa shirqi. Sëriñ Tuubaa nee na man de jàng alxuraan mooy sama coffre-fort. Comme ni nga amee coffre-fort fii ci àddina di ci def alal, Sëriñ Tuubaa nee na man jàng alxuraan mooy sama coffre-fort, mooy sama daraja, mooy sama tedd nga. Sëriñ Tuubaa nee na jàng alxuraan kat ci laa amee ak tedd nga, ci la amee nag kowe goo xam ne am naa ko fa kanam sama borom. Kon de war ne kon alxuraanu karim moo nekkoon léppam, alxuraanu karim moo nekkoon li nga xam ne moo doon ci daan xëy, ci daan gont. Wax nañu sax am na bis boo xam ne ni sëriñ bi xëy na jënd lu mat 300 kaamil ci benn bis mu jënd ko. Loolu lépp ngir bëgg gum bëgg alxuraanu karim. Wax nañu sax bu masaana tëju fatu, soo bëggee mu génn rek da ngay ñëw rek jàng alxuraanu karim. Boo yëkkati alxuraan rek mu ubbi. Wax na man kat du mu tëju alxuraan, alxuraan du ma ko tëju, daal di ubbi. Lépp di wane ne bëgg gum bëgg alxuraanu karim. Ba tey bokk na ci am miir mu ne: maasikan bil kitaabi maska darira bi yaddil qaaxidil basiril muxiini. Sëriñ Tuubaa nee na man de ngoy naa ci alxuraan, jàpp naa ci alxuraan jàpp dëgër dëgër, comme ni nga xamee ne silmaxa nga xam ne mi ngi jàpp ci loxol ki koy omat, tam ca jàppee bu baax a baax, jàpp bu dëgër ngir bañ mu rëcc ko. Sëriñ Tuubaa nee na man noonu laa ngoyee ci alxuraan, jàpp naa ko bu dëgër, du ma ko booleeg dara.
Kon mbokk yi, day war ne kon alxuraan mooy téere bi nga xam ne moo mat a bëgg, moom moo mat a sonne. Ndax kat alxuraanu karim mooy téere bi nga xam ne moo ñu xettali fii, xettali ñu ëllëg. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne jàng alxuraan de ak nguur la. Képp koo xam ne bëgg ngaa nguuru fii ci àddina, bëgg ngaa texe, Sëriñ Tuubaa nee na del jàng alxuraanu karim. Inna tilaawatal kitaaba mulku wa huwa liman yabqi najaata fulku. Sëriñ Tuubaa nee na jàng alxuraan ak nguur la de, comme nguur yi àddina yi, pouvoir yi àddina yi. Sëriñ Tuubaa nee na jàng alxuraan moo ko dàq fuuf. Nga alxuraan boo ko jàng di ngay nguuroo, di ngay amee rapport ak sa dëgg sa borom, dara la mënuloo ko may lu alxuraanu karim. Dañu alxuraan boo ko jàngee it da ngay texe fii ci àddina, texe àllaaxira. Kon mbokk yi, bayit yooyu rek doy na sëkk ci tegtal ne alxuraanu karim mooy téere bi nga xam ne téere bu mag la boo xam ne ni Seexul Xadim fonkoon na ko lool, moo nekkoon yitteem, daa ci xëy, daa ci gontu. Kon mbokk yi, loolu rek day wane ne kon alxuraanu karim mooy téere bi nga xam ne téere bu tedd la boo xam ne ni képp ku raw rek ci nga rawee. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxaat ne fa man araada al xurba min mawlaahu fal yaqra il quraana laa yansaahu. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne nii bëgg ngaa jege suñu Boroom tabaaraka wa taala, bëgg ngaa jege Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na del jàng alxuraan te bu ko bàyyi. Képp koo xam ne nii bëgg ngaa jege Yàlla rek, Sëriñ Tuubaa nee na li ci gën a gaaw rek jege Yàlla, li ci gën a gaaw mooy nga jàng alxuraan waxtu bu bañ ko bàyyi. Loolu képp ko def de da nga jege suñu Boroom tabaaraka wa taala. Mu wax ne xultu, mooy wax naa, fa man yurid rida rahmaani fal yusbitan tadabbur al quraani. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne nii bëgg ngaa am ngërëmal Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na saxal jàng alxuraan te du ko satantal. Képp koo xam ne ni bëgg ngaa am ngërëmal Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na del saxoo jàng alxuraanu karim te du ko satantal. Te mbokk yi, képp ku ab jullit sa yitt lim warta nekk lu ngërëmal Yàlla, ndax kat ngërëmal Yàlla moom mooy li nga xam ne képp ku am texe. Wa ridwanun minallahi akbar zalikal fawzul azim. Ngërëmal Yàlla mooy li nga xam ne képp ku am rek texe. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne ni bëgg nga am ngërëmal Yàlla, li ci gën a gaaw rek mooy jàng alxuraan te du ko setantal. Moo tax mu ne addim tilawatan lisal kitaabi walaw salaasatan minal ahsaabi. Sëriñ Tuubaa nee na na nga saxoo jàng alxuraanu karim chaque jour, doonte sax ñetti isib la. Sëriñ Tuubaa nee na doonte ñetti isib la, na nga ko saxoo chaque jour nga jàng alxuraanu karim. Kon loolu gis na, kon loolu ab dénkaane bu am solo la. Nee na alxuraanu karim loo tabje tabje, lu yitte yi bari bari, loo xat-xat, Sëriñ Tuubaa nee na fexal ba lum néew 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 chaque jour na nga jàng ñetti isib. Kon mbokk yi, kon jullit bi xëy ba jant soo te jàng alxuraanu karim, loolu danse bu rëy la. Kon jullit foo mën a nekk, sa yitte lu mu bari bari, war nga am ab dog ci alxuraan boo xam ne nii bi set boo xëyee danga ko jàng. Ndax kat alxuraan kaaraange la, alxuraan kaaraange la. Képp koo xam ne nii xëy nga jàng alxuraan, suñu borom mën laa dimbale ba seetaan du mën ci yow dara. Waaye képp koo xam ne xëy nga ba jant sur jàngu alxuraanu karim, ah mbokk yi, loolu wóorul de, loolu wóorul de. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne na ngeen saxoo jàng alxuraanu karim, doonte sax ñetti isib la chaque jour nga di ko jàng. Ndax kat Sëriñ Tuubaa ne alxuraan boo koy jàng ngay mucc ci noon bi nga xam ne mooy Iblis. Sëriñ Tuubaa ne alxuraan képp koy jàng, Yàlla mën laa musal ci noon bu mag boobu ci Iblis, te it suñ borom mën laa musal ci texee di, te it dana la musal ci pexey noon bu mag boobu. Moo tax ma ne qiraatul quraani amnun min lahin wa min saxaawati wa min makrin muhin. Kon loolu mbokk yi dénkaan la boo xam ne ni boo am solo la. Kon lépp dee war a ne kon màggaay alxuraan ak teddaay alxuraan yoo xam ne ni Sëriñ Tuubaa wax na ko. Te mbokk yi, alxuraanu karim mooy téere boo xam ne ni ëllëg yoom na xiyaam kenn ku ne suñu borom daana laaj noo ko jàppee woon. Moo tax suñu borom tabaaraka wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Lii ma la wax yi jàpp ko bu dëgër dëgër. Fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Jàpp ko bu dëgër dëgër te xam ne kat lii mooy yoon wi, yoonu jubaa ngi nii. Daal na ko nag wa innahu la dhikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusaloon. Kenn ko ne bu ëllëgee nag daañu la laaj nag moo jàppee woon téere bi. Kon moo tax mbokk yi, alxuraanu karim téere la boo xam ne ni dañ ko war a gëm, dañ ko war a dund, jéem koo xam, ndax suñ taxee fii ci la nekk àddina ak alaaxira. Moo tax Sëriñ Tuubaa moom yitteem yépp mu defoon ko ci alxuraanu karim, daan teral ñi ko daan jàng. Sëriñ Tuubaa daan leen teral, képp koo xam ne ni mas ngaa bind ab kaamil jox ko Sëriñ Tuubaa, daan defa teraanga joo xam ne nii sa benn moroom du la ñee. Moo tax naar gànnaar ba ne man li fekk Sëriñ Tuubaa mi ngi fi di joxe li ma joxe ci alxuraan ji, ku am sa alal teel faaliwuma kenn, heure bu ma soxlaa alal naa bind kaamil dem jox ko Sëriñ Tuubaa mu jox ma ci loo xam ne nii du ma ñee sama benn moroom. Lépp rek di war ne bëggum bëgg alxuraan ak fonkum fonk alxuraan. Kon mbokk yi daal, alxuraan mi ngi noonu doon téere boo xam ne ni Sëriñ Tuubaa fonk na ko lool, joxoon na ko yitte lool. Kon ñoo ngi taxawle foofu, xam naa beneen jotaay incha allah ñu àndaat ak yéen ci li nga xam ne mbind Seexul Xadiim la yoo xam ne nii def na ko ci alxuraanu karim, di ko ci kañ, di ko ci bàgg, di wax ay ngëneelam, di wax teddngam. Kon daal ñoo ngi jégalu ñëpp, di ñaan suñu Boroom tabaaraka wa taala nangul na suñu koor te nangul leen. Ñoo ngi jégalu ñëpp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.